Ci réew mi.
Ak Mouhamed Gadiaga di ngeen am seen émission li ci réew mi ci TH TV, télé bi xew, télé bi xew.
tous les mardis
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo seen YouTube bii di TH TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen di ziare, di dellusiwaat di ci seen émission li ci réew mi, di dellusiwaat tey ci li nga xamante ne si mooy li xew ci réew mi ak tolluwaayu réew mi. Seen ki leen koy defal nag seen mbokk la, Mouhamed Gadiaga, moo leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare. Tey nag ñu jël sujet yi nga xam ne dañ koy tudde cocktail, moom lañ ko tudde cocktail, mooy maanaam njaxas, ndax sujet yi dafa bari ba nga xamante ni si xëy na maanaam mu ne su traité benn sujet rek, boo ci dee waxtaan, boo waxtaanee si bii da ngay bàyyi bee, boo ci waxtaanee bii da ngay bàyyi bee, te yëf yi dafa xaw a bari lool. Ñu ngi koy démarrer nag ci li nga xam ne mooy foncier bi. Waaw, suñu foncier Sénégal bi nga xamante ne si maanaam mooy li nga xam ne mooy suñu suuf si fiñ ci toll, nga xamante ne si dañuy jël ay millions de hectares di ko jox ay base militaire française. Loolu mu nekk benn mbir moo xamante ni si maanaam boo ko xoolee doo xam maanaam lan lay nuru précisément. Si lay jaare foofu nag daal di intervenir tuuti ci li nga xam ne mooy suufu Ndingler si. Waaye balaa loolu mu ñëw ci base militaire française yi, parce que maanaam exactement instant bii nii en France man xamuñu carrément lu mu ñuy jariñ, sénégalais lambda bi xamuñ lu mu ñuy jariñ. Donte ko boo gëstoo nag dañ dee wax naan la am na ay secret yoo xamante ni si ay secret de défense yoo xamante ni si maanaam ñoom ñoo la koy maanaam mën a dimbalee, ndax ñoom ñoo lay maanaam di la défendre ci ay secret yoo xam ne doo ko yëg, comme ay renseignement, dañuy am ay renseignements généraux yoo xam ne dañu xewloo am lu ñu xam loo xam ne day bëgg a dugg Sénégal, ñoom ñoo ko mën a défendre. Mais loolu lépp man dama ko contesté, parce que bu fekkee ne xale bu góor bu judd ba am 60 ans war naa mën a liñ naan nuñ koy tuddetee sax kiiwu gileem, xaw ma nuñ koy tuddetee, waxambaanewu gileem, ragal fanaan biti, ñeme fanaan biti. Suñu armée bi foofu la war a toll, ñun Sénégal foofu la ñu war a toll. Suñu renseignements généraux ñun ñoo ko war a teel suñu bopp. Waaw, parce que am nañ 60 ans, kon war nañoo mën a mat maturité ci bépp côté, lépp mënu mën di doon benn base française waru ñoo mën a rax. Loolu su dama koy dégg suñu armée bi di ko wax, dañuy wax ay secret la, dëgg la, naan amuñu doole bi, ñoom ñoo war a jàppale, mais dëgg la. Mais instant bi dafa doy sëkk maanaam ñu jóg mën a taxawal ci suñu bopp. Ñun armée rek mënuñu ko, waruñu ko mën a gérer suñu bopp, te suñu armée bi fu ñu génn ñu félicité leen, ah fu ñu dem bi ba Arabie Saoudite ñu leen di félicité, fii ba Nations Unies, ah casque bleu toujours ñu leen di félicité, fii ba Darfour fa lañ fi demoon Darfour ñuy félicité suñu armée sénégalaise yi. Ah léegi pourquoi pas mënuñu génne français yi, ñun ñu affronter ak li mu doon réew. Ñun xeexuñu depuis 60 ba léegi, Sénégal mos am xeex, te am na réew yoo xamante ne si depuis 2000 xeex ci xeex lañ jóge, te instant bi ñoo ñu raw. Léegi loolu lan moo ko waral? Dañuy taxaw affronter seen souveraineté, moom la ñu war a taxaw affronter ko, génne militaires yi français yi ñu génn ba set. Lu ñuy dal nañu ñëw nañu ko affronter suñu bopp. Lu ñu mën di attaquer, bu ñu xeexee ak moom it nañ ko affronter suñu bopp. Bu boobaa danañ tax ñu xam ne ñun ñii ñooy ñii ak lu mën di doon nag. Français yi lu ñu fi mën di jariñ nañ génn, buñ génnee lan ñu doon kalal na dal ci suñ kaw, ñun ñu affronter ko. Suñ ko affronter ak fu ñu mën a yem, ñu xam ne ñii lii mooy Sénégal. Mais waruñoo bàyyi di am ponkal magum jëm judd ci kër am 60 ans di laqatu toujours, di laqatu ci toujours ci benn affaire, di laqatu toujours ci sa papa. Loolu mënut a nekk. Xanaa boo juddoo ba am doon magum jëmm am 60 ans kay war ngaa mën a dépasser di laqatu sa ginnaaw bàyyi. Loolu war nga koo mën a dépasser, war ngaa mën a jóg lu dugg ci kër gi nga jóg affronter ko ak moom. Waaw, mais moo gën ngay nekk foofu di laqatu toujours. Yow kon léegi kañ ngay mat, kañ ngay taxaw? Ah suufu si Ndingler si foofu noonu, maanaam Babacar Ngom man ñu jox ko hectare suuf moo ma gënal fuuf indien bi nga xam ne moom lañ ko jox ay mbaan ak ay ñoom zone Mboro boobu noonu, ñoom man moo ma gënal wax dëgg yàlla. Mais nag benn affaire da cee am, waa Ndingler wax nañ dëgg. Gis nga waa Ndingler, soo demee ci seen village bi da nga gis ni ñu dëkkee, nga xam ne ñii maanaam waxuma ne dañoo ñàkk de, ndax xëy na am nañ loo xamante ni si maanaam seen dignité la, te loolu koo ko am ñàkkoo dara. Waaye ni ñu dëkkee, Babacar Ngom amul lenn lu muy def pour xam ne ñii bu fekkoon ne maanaam Taxaw na askan pour mën leen dimbali. Ñoom buñ leen di lu leen di waaye dimbalee, duñ ko rejeté. Waaye Babacar Ngom, dama bëgg Sénégalais xam ñiy dégg coow le, ñu xam ne Babacar Ngom ñëkku faa ñëw tay. Am na fa ay tool yoo xam ne maa ngi koy bàyyi, maanaam ci Jilaax. Babacar Ngom am na fay tool yoo xam ne tool yi ay soble, xeeti soble, xeeti mbay yooyu la fa ma ngi koy bay instant bii. Dañoo dem a dem a dem ba découpage bi moom liñ ko natal dollil ko mu dugg ci Ndengleer. Waa Ndengleer nag ne lii mu dugg ci suñu suuf la, kon daa war a génnaat. Looloo indi coow le. Mais la ko ndax waa Jilaax gis nañ seen bopp ci Babacar Ngom? Première chose mooy loolu. Léegi naka ngay fexe yow gisoo sa bopp ci kii lii muy def nii, yow ba pare waa Jilaax gisuñu seen bopp. Léegi yow mi nga xam ne duggagoo ci, nga bëgg cee dugg te leer na soo duggee doo gis sa bopp. Loolu xel mënu koo nangu. Maanaam dafa waroon a fekk instant bi li waroon a doon priorité bi mooy waa Jilaax nekk ci ay terrasse, seen doom yi di dawal ay 4x4, wala bu ñu dawalati 4x4 yi, seen doom yi ñëpp am xaalis, wala bu ñëpp amoon xaalis it ñëpp am liggéey bu baax. Su ko waa Jilaax defoon, waa Ndengleer ñooy woo Babacar Ngom ne ko dañoo bëgg suuf si nii ñu daggal la ci nga bay, comme nu suñu dëkkandoo yi def waa Jilaax yi, suñ doom ñi mën a am dara. Waaye ñoom suuf si nga xam ne waa Jilaax jox nañ ko Babacar Ngom, ñoom ñeewul leen ko. Comme que ñeewul leen ko nag, duñ mën a bàyyi ngeen di jël seen suuf. Loolu mënta nekk. Looloo tax waa ñi nga xamante ni si ñooy waa Jilaax, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ndengleer, bañ loolu, parce que gis nañ ñee nga xamante ni si ñoom lañ ko jox, amuñu ci benn résultat, kon ñoom mënuñu ko war a mën a am. Waaw, xam nga moo tax am na ci loo xamante ni si xel wër ko mën a nangu, te mag maanaam bu fotee ci ndab fotaat ci moo ko tey. Li tax ñoom jël seen résistance, xam na am na ci loo xam ne xam nañ ko. Ah, ñi ciy wax nag nañ ci def ndànk rek. Man moom ñu jox ko Babacar Ngom moo ma gënal ñu jox ko ab français. Waaye Babacar Ngom it buñ ko di jox mu nekk sénégalais boo xam ne xëy na mook français yi ñoo yam, loolu ba tey amul njariñ. Waaw, parce que gisuñu seen bopp. Soo demee fee ca moment fi nga xamante ni si fi la ñuy bàyyee Babacar Ngom exact Jilax gi muy bàyyee, waa Jilax bu ñu bëggee jënd pomme de terre amaana mën nañ koo bañ a gis, duñ ko gis, wala boog fekkee dañu ko gis, li ko waa Ndakaaru di jënd boo xewee moom lañ koy jënde ba lu ko gën a cher. Waaw, léegi loolu teguwut fenn. Waaw, parce que bu fekkee ne maanaam dañ koy bay ba pare na ko du ngeen importe dem yóbbu dem jaayi leen, toog dina utiliser woo, loolu amul njariñ. Waaw, léegi naka nga mën a jële suuf aussi bëgg koo def titre foncier? Loolu mënut a nekk. Boo ko defee titre foncier, ëllëg si biir lu la neex nga siy def. Te fi mu toll nii ba léegi wax ji fayut, ministre bi yëfi naafeq la ci def, parce que li mu ci def mooy nañ bës bësal. Buñ bës bësalee, am na seen yeneen négociation yi ñuy defaat ci suuf yoo xam ne seen contrat yi comme yëpp gën koo améliorer bu baax a baax a baax, dindi li nga xam ne mooy seen gàllankoor, li nga xam ne moo leen gàllankoor ñu dindi ko ci, li leen arrangé ñu gën ko cee dolli. Su ko defee maanaam buñ at mi jeexee, ndax dañ ne waa Ndengleer nañ bay, bu at mi jeexee waxuñu mukk ne leen yéen a moom suuf si ba tey. Léegi instant bi ci ay papier Babacar Ngom moo ko moom. Xam nga Sénégal dafa am ñaari Sénégal. Dafa am Sénégal bi nga xam ne maanaam mën naa ko tuddee Sénégal bu ci kaw ak Sénégal bu ci suuf, parce que ñaar ñooñu la am. Loolu nag moo ñu téye ñun Sénégal pour suñu liggéey li nga xam ne noonu la ñu war a réformer dëkk bi. Il fallait que maanaam ñu arriéraat bu baax, communiquer ak nit ñi, ñu xam lan mooy Sénégal. Ma jox la benn exemple. Fi mu toll nii, soo jëloon drapeau Sénégal, am na ci dëkk yoo xam ne wala ci kër yoo xam ne soo demoon ba jël seen buntu kër nga jël drapeau Sénégal di ko lakk, wala ngay lakk seen dàlli doom, boo dee lakk seen dàlli doom jaral na leen ñu génne jaasi xeex ak yow. Mais drapeau Sénégal bi ngay lakk lijjantiwuñ ko, xamuñu sax li ngay lakk nii mooy lan, parce que xamuñu ko. Du ñàkk a jàng, du ñàkk a yeewu, dañ koo xamul, parce que ni ñu débuté nga xam ne mooy suñ indépendance depuis 60, avant 60, noonu lañ déparé. Dañoo déparé rek Sénégal gi ci kaw ñooy comprendre lépp, gi ci suuf xamuñu woon dara. Léegi nag ba léegi loo jàng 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 teewul administration bi da ci mën naa sax fi mën naa ko bañ a tuddee administration sax, mooy chaîne politique bi rek. Dañuy naj loo xamante ni si ci kaw, ñi suuf duñ ko xam. Te adduna bi maanaam ma jox la benn exemple ci li nga xamante ni si mooy Sénégal. Sénégal maanaam dafa nekkoon loo xam ne adduna bi dafay tasaaroo woon, dafa nekkoon lu yaatoo yaatu loo xam ne neexul woon a organiser.
Sénégal mën naa ne la moo tax na juróomi réew Sénégal, ndax mën ngaa jël ni naa wax la royaume di Kayoor, mooy man jox la ko, maanaam ma ngay ne Kajoor, ne Bawol, Siin ak Saalum. Siin Saalum ñoo bokkoon, defe naa ne benn buur wala bokk am na ca, ak li nga xam ne mooy Jolof. Ah, ñi nga xam ne ñooy Jolof ñoo amoon nañ seen buur. Nguur buur yooyu ma la wax, bu ci nekk dëkk la woon. Gis nga ñooñu noonu, buur bu ci nekk maanaam nosoon na dëkkam, nos gox goxaan yi ko toog, yi ko kii woon, fenn fu ci nekk mu am fa ay représentant, daal di yore payam. Pays buñ ko waxee man mooy palais. Buur bi ci nekk amoon na benn palais boo xamante ni si ci la doon lijjantee li nga xam ne moom la bëgg a lijjanti. Léegi loolu nag ni mu yaatoo woon, maanaam bi nga xamante ni si dem nañ ba indépendance am, tubaab bi bi mu ko bëggee récocher, dafa def fenn fu si nekk mu delloo fa ay chef de canton. Chef de canton yooyu ñu ñëw di dox. Mais dafa dem ba Sénégal, àdduna bi fi ñu toll nii xaj na ci poos, xaj na ci poos ba léegi lu ndaw a ndaw a ndaw la. Léegi nag ba léegi sénégalais yi carrément am na ci ñoo xam ne comprendre loolu, comprendre ne maanaam li nguur gi di def day répercuté wu direct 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 ci sama kër. Waaw, maanaam benn fraction de seconde bu ndaw a ndaw rek bu ko defee ci njuumte, man suma fan suma accès sama kër, man conséquence ci man lay dal. Xamuñu loolu, comprendre loolu, ndax li ma la doon wax, Sénégal gi yaatu woon na génn yaatu goo xam ne fenn fu si nekk dëkk la woon, waaye dëkk bu ci nekkoon organisé woon na, parce que mënoo woon a dugg ci dëkk mukk te amoo, te maanaam mënoo faa teg sa tànk te buur yëgul ne am na ndaw lu dugg ci dëkk bi. Faw buur da koy yëg. Léegi nag ni ñu ko dajalewaatee, dajaloo bi dafa war a gën a mën a tuuti, ndax léegi la ñuy tuddee la village planétaire. Kon Sénégal kon xaj na gën naa tuuti, ginnaaw àdduna bi moo gën a tuuti doon ab village asama ak Sénégal, kon gën naa tuuti. Léegi gën naa tuuti nag, il faut ñu exploiter ko, mooy communication bi nga xam ne moom la ñuy communiquer muy jàll, te aussi ñuy wax ci làkk réew mi. Làkk booy wax ak waa réew mi, wax wala wax ak réew moo xam ne comprendre gun, da ngay wax ak ci ñoom ci liñ dégg, su fekkee ne bëgg nga ñu comprendre. Mais suñu njiitu réew yi bëgguñu maanaam ñun ñu xam dara ci yëf yi nga xam ne ni muy demee, bëgguñu ñu ci xam si dara. Moo waral ñaari sénégalais yooyu noonu, Sénégal bi ci kaw ak bi ci suuf. Fi ñu toll bi ci suuf am na rancunier ci sénégalais bi ci kaw. Sénégalais bi ci kaw am na lu mu ñeewee bi ci suuf, ba pare am na lu mu koy bëggoon noggutoo, maanaam xeetu soxor goo xam ne toujours dañ leen koy teg ci seen kaw, parce que bëgguñu mukk ñu jóg pour génn ci catégorie bi dugg ci catégorie bi. Xalaatuñ ko, bëgguñu ko sax. Maam moo tax daanaka li fi nekk fii ci Sénégal, li professeur Malick Ndiaye di wax ne dañ ko war a maanaam li naan redémarrer waat, maanaam arriéraat, tëggaat suñu constitution yi, defaraat constitution yi, defaraat suñu départ, parce que suñu départ 1960 dañ kaa raté. Départ boobu moom faux départ la, dara baaxu ci. Kon il fallait que nag ñu jéem a xam bu baax li ñuy def, maanaam jeunes yi ñu jéem a di concentré bu baax ci information, te di informer ñi nga xam ne mooy seen waa kër yi ñu dëkkal. Te information réseaux sociaux, ñu comprendre degré bi. Réseaux sociaux yi loo ci dégg rek du dëgg la, déedéet. Li alxuraan naan fata bayanu ba in jaakum faasiqun fata bayanu ci réseaux sociaux yi, pour man sama gis-gisu gàtt moo taxoon mu di ko wax, parce que buñ la ci indilee xibaar rek saytu ko bu baax a baax a baax, parce que réseaux sociaux yi du fekkee ne luñ la ci wax rek dëgg la, déedéet. Du loo ci dégg rek it du dëgg, déedéet. Waaye loo ci dégg maanaam def ko ndéggandiku, boo ko déggee jàppe ko néggandiku, bu mu tax nga jóg, bu mu tax nga dóor, bu mu tax nga nangam nangam, def ko néggandiku rek, bu ko weddi waaye bu ko gëm. Bu ko defee nga informer ñi nga xamante ni si mooy seen waa kër, te kenn ko si nekk góorgóorlu ci ay rakam wala ay doomam ñu comprendre. Koo mën a expliquer nga expliquer ko mu comprendre lan mooy Sénégal, parce que ñun li nga xamante ni si maanaam instant bii nii moom la ñu baree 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 bare di yëngutu, maanaam di xaw di yewu tuuti nii, impact bi dinañ ko atteindre fii ak ay 2030 wala 2035 la ñuy xam ban impact la amoon carrément.
Moom lañ ko mën a xam, mais résultat immédiat moom maanaam non baa doon du doon loo xamante ni si nii lu baax la. Léegi ñi ngi wàcc foofu kàddu yi, di sant ñëpp, di leen wax ne dañ fa am yeneen yoo xamante ni si dinañ ko indi incha Allah, yoo méngoog ak suñu réew meek ak suñu ñi nga xamante ne ñooy activistes yi depuis 1960 ak léegi. Ñu ngi ciy waajal ay waxtaan yoo xamante ni si ak yeneen yu gën a yaatu. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.